Non.
Léegi ba mu ñëwee dafa ne baatu fen bëggatu ko dégg. Da yow sax nga ni fen nañ ko wax ne day paccal forox. Benn ñaareel bi mooy aujourd'hui Ousmane dem na toll foo xam ne Sénégalais yi dañu nekk ci ak moom confrontation en direct, li mu gën a ragal. Est-ce que tu as fait le même constat?
Xam nga lu grave foofu noonu, anglais li ma lay expliquer. Lu gën a grave si moom. Te nit ñi bàyyiwuñ ko xel.
Waaw, muy lan?
Mooy léegi day dangereux te wax naa ko sànq.
Wax nga ko.
Foofu lañ jëm après ay série d'arrestation yu bari Série d'arrestation yu bare bari ñooy am.
série d'arrestation. Mais léegi moom, mais série d'arrestation yooyu ba tey, yow ci sa analyse, moom san ba usul lan lay jublu foofu? Mooy nappaate, mooy noppi wala qu'est-ce qu'il veut?
Non, parce que Dictature bi lay bëgg imposer. Parce que amatul lu mu teg ci loxo Sénégalais yi. Parce que saay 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 ñetti fan la am, bis bi muy saay saay. Bi ñu xam ni saay saay la, bi ñu koy jàpp. Je pense loolu ko ma ñuy waxee.
Oui.
C'est que loolu rek la, loolu moo ko dal. Màgg bi gaaw na lool. Mais carrière bi yàggul. Te loolu mooy du dëgg, moo mel noonu. Maanaam boo nekkul ci dëgg, maanaam lu dul dëgg mën naa jaar ci ascenseur gaaw a yegg. Mais dëgg moom ndànk lay def ci escalier yi moom.
Ba pare dëgg bi def nànk si escalier yi mooy Ousmane premier mandat la toll nii.
Lépp loo xamante ni mi ngi si erreur Macky Sall ci deuxième mandat. Ousmane Sonko def na ko En un an.
Une année. Voilà, te ñun muy Macky Sall di Ablaye Wade, seeni dérive autoritariste autoritaire yëpp, yàqu-yàqu yëpp ci fin wu deuxième mandat bi lay fël. Mais ñi dañ nekk ci premier mandat, nekk ci fin de mandat. Ba pare Ousmane tous les jours muy dugg ci profondeur yi, di nappaate, di menacer, du xolu. Te comme ni nga wax, tegul dara ci loxo Sénégalais yi.
Mu teg ci loxo Sénégalais yi.
Léegi yow Sénégalais yi, yow ci sa jàngat ak xam gi nga xam Sénégalais, Ousmane xamul Sénégalais yi, dafa nekk ci benn nuage. Ah bon?
Ak la ilaha illallah. xam Sénégalais yi.
Ah bon? Ah ah.
Xam Sénégalais yi moo tax mu utiliser stratégie bi mu def ba ñëpp topp ko. Léegi nag comme jot na ci pouvoir bi, gëm na ni moom li muy def ni mën na ko téye ci pouvoir bi. Mais parce que le pouvoir rend fou.
Waaw, absolument.
Waaw, dégg moo tax. Mais bu demee ba ni moom léegi kenn mënu ko détruire, mooy moom yëg na ni moom gars yi détruire nañ ko, atteindre nañ ko ba pare.
Et c'est fini.
Bu taxawee di attaquer, naan yor sa télé, xam nga, nekk politicien yor sa télé, jël télé bi di ko utiliser di politiquer, daf may fàttali ne Sen TV ak guddi ya Sen TV taxawoon, ya Walfadjri taxawoon, ak régime bi fi nekkoon, ak guddi yi Sen TV taxawee nii ak régime bi fi nekk nii. Mooy fàttali ba muy jug, ba Bougane Gueye di jug di jël Pape Alé Niang bañ ko dàqee 2STV pour représenter le peuple. Ba Bougane Gueye Dany di jug, Sen TV di jug di jël ay képp koo xamante ni Macky Sall mi lay jëm a toroxal, jël ko moom ñu invité ko 31 décembre bu Macky Sall di wax, moom toog di wax.
Bilaay. Bilaay, loolu kenn ko am ci opposition.
Ñu ko doon def pour kan la? Moo tax ñu doon def loolu, ñoom Sen TV doon def loolu?
Pour moom.
Lu tax Walfadjri doon ñëw, Sidy Lamine Niass doon jël opposant yëpp dajale leen, ñu toog ci plateau, mu invité leen, def ko direct. ñëw toog waaw, ba pare ñoom ñu jël parole boobu, moom mi ngi foon moom Ousmane Sonko.
Waaw, ba ma kii pare Voilà.
Te Sidi yàgg na ko def. Boo nekkee ci pouvoir ba pare, après Sidi day ñëw jël opposition bi nga xam ne ñoo Parce que daan wax ne contre le pouvoir.
Dooleel leen. Mooy démocratie.
Merci.
Yàgg ma.
Contre pouvoir ak contre le pouvoir bokkul.
Yow xam nga Yow xam nga Sidi Lamine.
Léegi nag bu wandee dani liggéeyu Sidy Lamine Niass bopp la yeggali, lay yeggali nii. Te yow ci loolu nga nekk nii, maanaam à chaque fois dañuy daw dem ci peuple bi, le bas peuple.
Dëgg la.
Léegi nag moom dafa bëgg, dafa comprendre ni léegi mënul réussir loolu. Te pourtant ñi xeex ak moom te bokkuñu ak ay homme politique, matuñu 10, matuñu ñeent.
Déedéet.
Badara Gadiaga la, Aïssatou Diop Fall, Abdou Nguer, man maa ngi jëm rek, man maa ngi seen ginnaaw.
Yow mii.
Abdou Nguer la.
Abou Diallo.
Abou Diallo. Xoolal ñii ñooy toog ci plateau, ils prennent que ay 1 heure 30 minutes di décortiquer, di wane ay faayam, ñoom seen i faay, di wane seen manque d'engagement, seen ñàkk gëm Sénégal ak seen ñàkk taxawee taxawaayu pas-pasu mbëggeelu Sénégal.
Kese.
Xam nga lu tax ñu commencé ñu dugg si rapport kii Covid bi nii, di ko dugal fu nekk, di Arrêté nañ kii, arrêté nañ kii, arrêté nañ kii.
Mooy deuxième point. Ak nappaat pour.
Non.
Dëgg, pour lan?
Dëkk bi dafa metti, ñëpp a ngi koy jooy.
Mais bu leen war Ñii ñoo sàcc.
Débat booy dëkk bi dafa dëgër. Waaw.
Xaalis.
Non seulement ñi ñoo sàcc, mais yóbbu débat bi ci niveau bu baax.
Waaw, def diversion contre feu. Karim, Karim, kenn du yow, macha Allah.
Est-ce que comprendre nga yóbbu débat bi ci niveau bu baax, niveau bi day baax ba nga xamante ni Léegi ci li ñu nekk mooy non, jàpp nañ diw.
Macha Allah, sama frère. Wàcc ba ci suuf.
Bu ñu demee ba Aïssatou Diop Fall lu ci yoonam ci Covid bi, di ko cité, di ko tax di ko affi naan dafa.
Journaliste boo xam moom lu mu yoroon ci Covid, moom lu mu yoroon, dafa yor organisation wala dafa lu soyoon ci Covid yow.
Bañ naan 300 millions, 500.
Waaw.
Ak convoqué nañ ko tey.
Merci.
Ah, man normalement de tey dañ ma annoncé woon.
Waaw.
Tey lañ ne à 10 heures waroon na ma fekk dikk, maa ngi fi toog wax ak yow.
Waaw, loolu laa wax léegi ma ni.
Waaw.
Xoolal, man moo gisee damaa ree quoi.
Waaye non, yow xam nga.
Man sonn ma ko sonn parce que man xam naa kan laa amal affaire. Léegi dama bëgg xam.
Mais pourtant li nga wax dëgg la ah.
Mais
ñoom kon donc indi Sénégalais yi.
Parce que ci manipulation lañ yore, lañ jëlee Sénégal.
Dëgg la.
Ci wax lu dul dëgg lañ jëlee Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Ci yàq deru nit ñi lañ jëlee Sénégal.
Rek lañ xamuñu leneen.
Ci wor ay nit lañ jëlee Sénégal. Dama la wax lu grave.
Wala ak ci soxor.
Parce que man dafa mos naa wax ak benn gars homme politique, man ko soo ay day snobé waate quoi. Te moo jël kuy snobé.
Waaw, mooy bew.
Man kuy snobé mooy koo xam ni maanaam moom dafa butéel bi la bëgg a jot rek, su ko jotee rek pare na ci taabal bi. Dafa bëgg naan rek, su naanee ba màndi dana sakk leen teen bi, ñi ci des bu ñu naan. C'est-à-dire Yàlla moo bindee noonu doomu aadama ci bakkenam, bakken moo grave, boo ko toppee foofu la jëm ak yow.
Waaw, wallaay.
Xam nga Alxuraan dafa ne nguur, mu ne nguur, mu ne nguur bu duggee ci dëkk day yàq dëkk bi, da koy tas. Buur yi bu ñu duggee ci dëkk yi dañuy yàq dëkk yi, dañ koy yàq.
Dëgg la.
Mais Serigne Touba dafa am nu mu firee loolu. Serigne Touba mu ne Alxuraan waxewul, waxul loolu rek de, dafa Alxuraan métaphore la. Serigne Touba mu ne li Yàlla di wax foofu mooy maanaam nguur bu xësee ba dugg sa xol, sa ngëm-ngëm lay yàq. Boo xësee ba bëgg nguur rek, Yow yàqu nga, yow yàqu nga.
Sa ngëm-ngëm.
Yow ku dee sa yoon nekku si, ku am sa yoon nekku ci, ku ñàkk sa yoon nekku ci.
Et c'est vrai.
Maanaam yow nekkal buur rek.
Li moo tax tubaab bi naan kooku mag moom naan le pouvoir en faux. Mais ci mbir mi dama bëgg a taxaw tuuti ci. Da wax lu am solo loo xam ne damaa bëgg bu Sénégalais ñuy dégg. Ñoo ndax analyse bu importante bala maa ñëw ci Jomaay, taxawaayu Jomaay. Mooy Ousmane dem na assemblée te ñun comme ni nga waxoon, ñun bettuñu dara, bettuñu si ndax fii lañ toog ne.
Non, man xam naa ne day dagg sante.
Ñun xamoon
Mais xalaatu moon ni sama xol na ci seddee nii di ma confirmer ni ndekete Alxuraan rek ay dëgg.
Voilà.
Te luy gën a dëgëral sama iman daal, pas-pas laa fa gis.
Waaw.
Niveau bi ni mu wàccee, ni mu gaawee nii. Te bu ñu fàtte ni Ousmane Sonko un an la fi defagul.
Il reste encore 4 ans normalement, techniquement.
4% ñoo ko fal. 54% la di. 54%, 4% la di.
Kese.
Ñoo ko fal te 4% yooyu ñëpp boo conscient nga comprendre.
Dem nañu.
Non mais pare nañ ci, matul la fa nekk, matul 1%.
Non, nekk
Accro yi ñoo fa nekk 30% lañ.
Non, su jeex na.
Waaw, te ñi si des ñi te Abdou Nguer mi ngi doon dajji loolu.
Waaw.
Di dugal ay centaine de centaine ñoo xamante ne dañoo toppal.
Ñu ne xaar ñu fexe.
Ndax jaaykatu gerte ba nekk ginnaaw Casamance di ma woo téléphone, di ma live.
Nguer lay déglu.
Na man Karim dimbali ñu, suñu gerte gi jarul.
Wallaay ak xool Jakarta yi.
Ñun ñu ngi nii amuñu dara loo xam ne Ñooñu dañ doon xeex di campagnal Pastef. Di ci def seen xaalis.
Oh oh, te dem usu dem mi ngi leen doon neexal naan kii campagne agricole bi xaw ma suñu priorité, te moo dafa nekk ba tey ci affaire opposant quoi.
Léegi damay laaj ban affaire Ban moment la Macky Sall doon éliminer adversaire politique ñaa, après combien d'années de pouvoir?
ci naxaate. Deuxième mandat bi.
Merci.
À la fin du deuxième mandat.
Kii premier année La commencé éliminer adversaire politique de.
Première année.
Nee na suñu lijjantee kii ba pare.
Waaw, bu jàkkaarloog opposant.
Chroniqueur yi. Léegi day éliminer.
Te nee na ñun moom suñu cas réglé na.
Non rek boobu dee na.
Nee na boobu dee na.
Léegi xoolal, léegi moom fi ñu nii adversaire yow yegg see goo, yow fi nga war a tegee sa programme, yow fi ñu war a ne ah lii ma ngay dox, lii doxul, fi ñu war a ne ndeysaan santé bi kat lii dugg na, ah nangam nangam employé nangam nangam Programme pour les jeunes nangam, fa nga ko war a waxee yow, fa nga war a waxee yooyu, yow yaa ngi ci éliminer adversaire politique pour 2029.
alal bi nii. Mais ba pare, mon frère, yow mi tàmm nga xam sa référence yëpp Yàlla sunu borom bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane fii la ne dafa tàmm moom di jël place su moo tax Mansour Faye da ko woowee demi-dieu. Fii la ne Farba Ngom bi mooy sa dernière élection, mais bi baatu effacé boobu.
Dafa doy waar.
Xoolal taxaw ne te moom léppam moom discours guerrier menacé bu taxawee daal di ne sunu kaw presse bi ñu ko moo ñu jàkkaarloo moom réglé na ba pare, bu ñu leen effacé ba pare dañuy seen cas kenn waxtu ko ni te nii la ko et puis xool nu loxo bi gestuel bi, seen cas moom réglé nañ ko ba pare.
Waaw, mais dafa fàtte.
Bu leen effacé ñu ngeen ñu xaar di ngeen ñëw jàkkaarloo ak ñun.
Wallaahu xayrul maakirin, maanaam yow say pexe da koy pexe ba pare. Mais Yàlla mooy aji borom pexe yi.
Merci.
Xoolal, yow amal sa programme, yow teg ko, mais Yàlla daa am programme. Te moom bu fekkee ni li xew si moom ñoom ñu opposé ak pexe yi pouvoir bi nekkoon fi doon teg doy ko lu koy leeral ni ko ay pexe yu bari teg nañ ko te terewul moom moo nekk premier ministre, moom taxaw foofu, Diomaye moo nekk ci palais bi toog. Loolu bu ko doyul ni pexe Yàllaa ko yor. Comme loolu jàngu ci, kon ki fa lay jànge ci àdduna?
Moo ma jaaxal.
Man leen rek laay wax. Man ko ma bu kenn saaga kenn, warul saaga kenn.
Déedéet.
Waajur bu jigéen Ousmane Sonko, nañ ko jox ci respecté ko. Sunu yaay la ñun ñëpp. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin yaa rabbi.
May ko wér, suturaal ko. Waajur bu góor Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Sunu waajur la, yàlla na ko Yàlla def may àjjana, teer ko ci àjjana yu kawe, defal ko tawfiix. Sœur Ousmane Sonko, doomu Ousmane Sonko, jabar Ousmane Sonko, seen yoon nekkul ci politique bi.
Nekku si wallaay.
Na nit ñi bàyyi di attaquer, di saaga Ousmane Sonko. Du yoon, kenn warta saaga kenn. C'est que li dama bëgg Sénégalais yi xam ni saaga yi ak yàq der yi ak sosal yi, xoolal, nañ ko bàyyi. Parlons politique, sama gars yi. Moom loolu wax no dafa ni parlons politique. Léegi quand on parle politique, nañu wax léegi fan la solution bi toll. Nañu wax moom bu ñu taxee ci parlement bi lan la souligner lu leer. Li ma gën a metti nag mooy li mu wax ci policiers yi. Nee na policiers yi am na ñoo xam mënuñu sax bind seen tur quoi. C'est la police, ñoom ñoo fa ñoo def sélectionné ñi ñu war a dàq.
Ba mu ne seen hiérarchie.
Waaw, hiérarchie, neen la police. Te man am naa des amis policiers yoo xam ne kenn kooku am na masa sax bokk na si ñuy licencié. Am na masa.
Am na masa nii.
C'est-à-dire.
Te après dégg naa sax ñoom moom wax na boobu version, mais ñeneen ñi nee nañu ba tey si camp moom de ñu ni waaye ñi ay politiciens la noonu, amuñu niveau, am na ci ay maçon, am na ay kenn xamul.
Ok, c'est que loolu xam nga loolu c'est de l'insulte envers la police.
Ah, yow magistrature yi, juge yi nag, néew juge yi duñu nangu république des juges. Nee na juge yi ñoom seen bopp sax dañ leen war a, ils sont pas exempts de poursuite. Parce que juge yi dañuy toog di tappale, di négliger, am ay dossiers yoo fa nekk seen kii depuis pendant plus de 10 ans ñu taxaw. Kon bu benn juge foog ne yow yaa genre yaa moom sa bopp daal, affaire yooyu noonu.
Waaw, dégg naa la léegi moom parce que.